Aïcha, amee internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef comme ni ñu koy defee rek saa su ne. Mbokk internet yi, tey nag dañuy dem ba fële ca Thiénaba Seck, fa la lii ma leen indil ci Kawtef daal di xewee. Ab coow la, coowal famille bu mujjee ci ay loxol yoon, fa mbaxane doonee benn lañ mujjee dem pour ñu àtte leen. Coow li nag li ko indi, mbokk internet yi, waa ji dafa wàcc. Bi mu wàccee, mu gis doom ji di jooy, mu tourné ne yaayu doom ji lu xale bi di jooy. Yaay ji ne ko ah, tantam moo ko corrigé. Tantam maanaam moom magam, moom yaay ji, mu ne ko moo ko corrigé en fait, te ñoom seen kër yi soriwuñ, moo ko dóor daal, maanaam ci kaw gàttal. Waa ji jug, mooy xam naa genre góor yooyu nga xam ne si dañoo ay papa poule lañ, bëgguñu ko dóor seeni doom. Mu jug jubal ca kër ga, ne xale bi ne ku jigéen ki lan moo tax ngay dóor sama doom, di ko laaj ay compte. Xam nga rek ñun jigéen tamit ak suñu làmmiñ yu sens, kooku commencé di tontu wejjax wejjax, ñoom ñaar ñu songoo fa xeex. Mu daaneel ku jigéen ki. Bi mu daaneelee ku jigéen ki, ku jigéen ki nag ne moom dañ koo humilier, mu mer ba fut. Léegi nag mu tourné daal di woo ñaari frère am, ñaari rakkam yu mu bokkal ndey ak baay, ñu nekk ay beau frère ci ku góor ki. Mu woo leen, ñu jóge seen dëkk ñëw. Biñ ñëwee, ñooñ tamit laajte wuñ affaire yi nu mu demee, dañoo ñëw rek jubal ci ku góor ki, attaqué ko, parce que kee jàmb na leen ba ñu mel ne buy di leen wax ah diw lii moo ma def lii, xale bi am naa droit def ko lii, affaire yooyu noonu. Ñooñu jubal ci waa ji, ñoom tamit laajuñ ko, ñu commencé di ko dóor. Xam nga rek ñaara mën kenn te ñett duñu bëri, niñ koy waxee. Ñu jàpp waa ji, sotoo ko, dóor ko, dóora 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 dóor ba waaj hôpital la yeewoo. Bi mu yeewoo hôpital nag, ñu defal ko certificat incapacité de temporaire de travail, muy ITT. Ñu defal ko ci bu 10 jours, mu dem déposer plainte am. Bi mu déposer plainte, ñu woo ñaari xale yu góor yi nga xamante ne si ñoo ko dóor. Ñoom nag bi ñu ñëwee dañoo weddi, ñu ni ñoom dóoruñu ko. En fait dañoo coowoo, coow bi dégénéré, mais ñoom dóoruñu ko. Muy finalement dañu leen reconnaître coupable que ni ñoom ñoo ko dóor. Waa ji nag tourné, mooy seen beau frère bi ñu dóor, ne moom 800 000 lay laaj ndàmpaay, maanaam nañ ko ndàmpee 800 000. Moom tamit loolu la wax, mais mujj gi 250 000 la justice mujjee ni nañ ko ndàmpee. Léegi 250 000 yoo xamante ne si da nga koy yëkkati di ko jox, te fekk na yow mais ay problème mu famille, ay tension am na ci aussi tamit ba pare. Est-ce que loolu am na lu ko jar? Déjà ci coowal xale la ñuy njëkkee, parce que waa ji ki nga xamante ne si mooy tantam, di mag ci yaayam wala di rakk ci yaayam, war na koo dóor. Bu ko gisee mu def lu mu war a def, war na koo dóor. Amaana nag doomu jàmbur moo wax fa dëgg neex Yàlla, ku ci nekk da ngaa war a am say limite, bien que sa doomu rakk la, bien que sa doomu sœur la, yamal ci wax rek, nga bàyyi li nga xamante ne si mooy affaire de dóore yi. Na ku ci nekk sa doom doy la problème. Xale yi sikk nañ sikk goo xam ne dëng nañ dëng goo xamante ne si benn boo ci yor rek war na laa doy fukki problème ak juróom-ñaar ba doo lijjanti doomi jàmbur wala dëngu doomi keneen. Mais daf ci am ñoo xamante ne si dañuy wàcc seen sikkub doom di ko nëbb comme kuy nëbb lu baax. Bu ko defee ñu tourné di wax sikku doomi jàmbur yi, doomi jàmbur bi lii, doomi jàmbur bi laa, moom di lii, xale bii ak am sikk, xale bii ak dëng. Li ngay dégg ci njaboot muy wax loolu noonu dafa bari. Xale yu jigéen yi wax loolu dafa bari. Doomam ji ak sikk, moom de baaxlewul, moom de lii, moom doomam ji dafa doy waar, moom ah fo yu bizarre lay fo, ah dafay gas, moom dafay lii. Alors que yow yaa ngi yor lu la doy mu bëgg tubay ak koppati ci sa biir néeg, ci sa ay doom, te doo ko wax, te corriger woo leen, te bëggoo ku leen corriger en général. Ngay dem di corriger doomu jàmbur, loolu aussi erreur la. Bul corriger. Mais nag bu fekkente ne dem nañ ba dóor am ca, tantam la, war na koo dóor, xale bi war na koo respecté, na fi wax ji yam. Ku góor ki amul woon pour génn dem di àq ji ki nga xamante ne si mooy tantaay xale bi, di mag ci jabaram wala rakk ci jabaram. Waru ko woon a àkk ji. Man loolu laa jàpp, waru ko woon a àkk ji ba coow li ne fa kur, ba ñu nekk fa di jàppante ba dóor di ca am. Parce que aussi tamit belle sœuram la, moom beau frère am, kon seen diggante warta war a mën a ñaaw te ay xale rek képp tax. Xale bi tey jii tax mën naa xëy suba dem seeti tantam jii, doo ci mën dara, mënoo koo tere tantam, parce que tey jii ni la ñu bokk ñoom ñaar mënu ko faxas mu wadd, deret moo leen lié, n'est-ce pas? Kon problème de famille dafa hyper sensible, parce que da ngay gis ci këru famille yi, doomu jàmbur bii nga ni kii de ñeme mu koo laal parce que yaayam, parce que en fait su ma ko laalee tey jii nii, yaayam day génne lu tax nga laal ko, lu tax nga def ko, lu tax nga wax ko. Bu ko defee coow li ni kur. Am na ci ñoo xamante ne si seen doom kenn du leen laal.
Ci biir famille te dañuy nekk ci këru famille, te ku ne xam nga ni këru famille buñ ci nekkee ñaari xale dinañ xeex, te boo leen attee, boo ñamalee kii di nga ñamal kii, waaye yow doo ñemee sax dóor kii nii parce que moo nekk ci injustice. Bu ko defee xale yi dañuy dem ba buccatiku, xale yi dañuy dem ba ànd ak reewane goo xamante ne si parce que lan? Parce que amuñu ku leen corriger, parce que lan? Amuñu kilifa ci kër gi. Ku ci nekk sa kilifay bopp nga, ku ci nekk sa kilifay doom nga. Waxal sa papa bu ma wax de, man sa papa bu ma laal de, du sama papa, yooyu la ñuy wax, alors que seen papa yi ñooy bokk ndey ak baay. Loolu gis nañ ko ci famille yi ba tàyyi. Nga tourné laal doomu kenn ki, mu ni la lu tax ngay laal sama doom, di nës nësal doomam, di nëpp nëppal doomam, ba yëf yi nu muy mujjee en fait xale bi nekk ci benn yoon boo xamante ne si du ko neex moom, mais dina ko rëy wax. Bu ko defee day nekk di ko surprotéger, di ko surprotéger, di ko surprotéger, di ko surprotéger, ba mu mujj fan fu muy mujj? Xale bi dëng, xale bi nekk di sàcc, xale bi nekk di banditisme, wala mu nekk di def leneen ak leneen. Or que mënoon nañ koo jubbanti. Bu la leeree ni mënoo jubbanti, parce que am na ñu Yàlla baaxalul ñu mën a yar, am na ñoo xamante ne si mënuñoo wax xale dara. Daf ci am ñoo xamante ne si mënuñoo wax xale dara, mënuñoo tiim seen doom wax ko dara, mais baal nit ñi ñu yar, baal nit ñi ñu waslu ci àq. Mais am na ñoo xam ne duñ ko nangu, du ma laal tas kenn du laal. Te doomu jàmbur fu ñu toll ñu ngi koy ŋañññ, fu ñu toll ñu ngi koy wax, mel ni ñoom ñoo jur lu baax, ñi ci des juruñu lu baax. Comportement yooyu c'est à éviter. Xale bu nekkee ci kër da ngay bàyyi ay mag ñu di ko ginni, bu juumee ñu ginni ko. Surtout yow yaa ngi génn nga liggéeyi, xamoo xale bi lan la def, xamoo xale bi lan la nekkee ci kër ga. D'accord naa nag am na ci ñoo xamante ne si dañuy exagérer, dañuy abuser. Am na ci ñoo xamante ne si lu ñor dóor, lu ñorul dóor, mooy ñi nga xam dañuy dóor doom, làq doom. Am na ci làq doom, dóor doom, jël ay doomi jàmbur nga kii leen, di leen dóor, di leen maltraité, yow nga jël sa ay doom di leen làkk. Loolu gis nañ ko fi aussi tam. Bu dee loolu mën nga réagir, nga ne bu laal sama doom, d'accord naa. Ma bu fekkente ne xale bi dañu koy corriger, laajteel, boo wàccee laajteel ba pare. Te boo laajtee aussi tamit bàyyil ba beneen occasion am, parce que ni nga meree noonu, yow xam nga ne que ba nga jugee di dem foofu noonu, gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Ba nga jugee di dem foofu xamoon nga ne di nga fa wax lu ëpp wala nga def fa lu ëpp. Biñ fa songowee nag ba xeexaloo, man jàpp naa ne que ku jigéen ki tamit waru woon a tourné di woowaat ay frère am, di jël diwlin di ko sotti ci li nga xamante ne si ni nag mooy safara si, muy gën di jëppat jëppati. Mënoon na see ñàkk. Parce que lan? Parce que c'est la famille. Mooy denc sa rakk baa muy denc sa mag, sa beau frère la, belle sœur am nga, dóor nga doomam, ñëw na àq ji la, commencé ngeen caa jàppante. Kilifa yi mënoon nañoo arranger mu yam ca. Mais nga ni non, dañ maa humilier, alors que kitoon ngeen, yow kay yaa dóor dóoram, ñëw na dóor la, pare leen si kii ngeen kitoo nga ba pare nga ba doomam. Waxuma la sax nag nga ba ko, parce que xale yi mënoo ko ba, mais foo ko rombati tamit muy def naka su doon, bu ci sa yoon ne bu ci wax, baal xale bi nga seetaan seetaan dàkku ci ndaje li ñuy wax. Tey ku yar sa kuy ba mu màgg balaa mbëkki kenn yow lay njëkk a màgg, toogal nga seetaan. Mais yow tamit nga ni dañ maa humilier, non, c'est que c'est-à-dire xam nga ñun jigéen dañu mën a dramatiser, dañu mën a garaawal. Amaana affaire yi demeewul noonu sax, mu ni dañ maa humilier, dañ maa lii, dañ maa laa, dem woowi ay frère am. Bi mu woowee ay frère am, frère yi tamit ñëw ne ko lu tax ngay dóor suñu sœur? Amaana kii mu ngi doon denc seen beneen sœur, mënoon ngeen ko cee xool, mais ngeen ni bu lu tax ngay dóor suñu frère? Yéen tamit ba ngeen ñëwee mënoon ngeen a atte dëgg, maanaam ngeen toog ngeen laajte lu xew, ngeen jéem a calmer situation yi, parce que kilifa noonu lay doxalee. Mais doo ñëw rek nga attaquer directement jëm ci kaw ñi nga xamante ne si ni nag ñooy ki tooñ wala ki nga jàpp ni moom moo tooñ, nga jëm ci kawam rek bëgg koo attaquer. Biñ ko attaqué nag, li ma leen wax ci début bi rek, ca njëlbeel ga, ñaara mën kenn te ñett duñu bëri. Ñu jàpp ko di ko dóor, ñu sotoo ko, dóor ko, dóor a dóor a dóor ba waa ji bi muy yeewu hôpital la yeewoo, parce que boobu sonn na. Ñaari nit jàpp la, tiim la, di la dóor, te ñoo xamante ni si amaana ñoo la gën a féete xale, parce que xam nga ni ku la gën a féete xale ëpp la doole jamono ji, n'est-ce pas? Ñu dóor la dóor yu mitti yooyu noonu ba yow nga mujjee ci hôpital. Moom it mu xëy xol bi jeex, xoolu ci famille, xoolu ci dara, mu ni comme ñii biñ may dóor xooluñu ci lii, ma ne duma ko ci xool, mu porter plainte. Influence bi tamit xam naan du si ñàkk, ndax nit ñi ñooy ne ca biti duñu bokk de, duñu bokk ca famille ba de, topp la di la jàmm naan la déet, porter ko plainte, bu xooloon mbokk gi, bu xooloon lii, bu xooloon laa, ba yow ci sa jëmm en fait, ba yow ci sa jëmm nga ràngatiku, nga commencé di raakaaju di fupp, nga dem nga porter plainte. Man waxuma loolu sax, waaye naka ngay demee nga porter plainte yow tamit sa famille ba pare nga di leen laaj 800 000 francs, te yow leer na ne ñi amaana amuñu ko, nga ne da nga leen di laaj 800 000. 800 000 pour lan? Ndàmpaay. 800 000 francs ci suñu ay koppar, nga ne nañ la ko jox ndàmpaay. Ñooñu nag bi ñu nee en fait duñu ko jox, peut-être amuñu ko wala dara, ci la ñu ne léegi nañ leen, comme ñoom ci seen condamnation bi 50 000 daf cee bokk, léegi dañ leen ni dañu yëkkati 200 000 jox ko ko ndàmpaay, parce que ñoo ko dóor te it ñoom ñoo ko tooñ. Dama xamul nag le fait que xale bu jigéen bi.
Wala xale bu góor bi mooy ki ñu dóor moom, la fekk mu jóge këram dem àq ji kër ku jigéen ki, violation de domicile boobu noonu. Damaa bëggoon xam nag nan lañ ko def. Amaana ku jigéen ki tey ji bu génnoon dem police, mooy ku jigéen ki ñu dóor tam woo ay rakam, bu génnoon dem police porte plainte neen daf ma fekk sama kër, ku góor ki la ñuy tëj kon. Parce que dañ naan moom moo def violation de domicile, moom moo la fekk ba sa biir kër, daal di lay attaqué ba pare daal di lay néewal doole en tant que jigéen. Bu ko defee moom la ñuy tëj, mais moom portewul plainte. Amaana dafa xeeb yoon wala peut-être xalaatu ko sax, mu wàcc fi yépp dem woowi ñi nga xamante ne si ñooy ay frère am pour ñu ñëw fajal ko gàccaam. Bi mu woowee ay frère am ci la yëf yi nag daal di dégénérer. En tout cas nag xaw ma ana kilifa yi, mais mënoon nañ cee wax pour éviter li nga xamante ne si mooy mbir mi di dégénérer, parce que nag famille yëpp am coow. Famille amul bu ci amul coow, famille yëpp am coow, famille bu parfaite amul, famille yëpp am na ay giita ngaas, am na yoo xamante ne si ñu ngi koy nës nësal, am na yoo xamante ne si ñu ngi koy tabotiser. Diw def na lii doomu lii, diw def na laa, ñu ngi koy nëpp nëppal parce que bëgguñu mu jëm kaw. Lu tax bëgguñu famille ba tas, bëgguñu famille ba tasaaroo. Famille yi amaana ya ca nekk ci biir yëpp buñ ko doon wax kon famille ya sa tasaaroo na, ku ne jël sa bagage nga dem. Tellement que des choses yoo xamante ne yow doo xalaat ne que sax am na moo am ci biir famille yi, n'est-ce pas? Te nag rancune léegi jamono ji lii ëpp yi indi ci famille bi xale yi lay doon. Diw doon na sama doom, diw lii, diw laa. Man nag dama jàpp ne que nit ñi la seen xol dul neex. Dëkk famille peut-être métti na, dépense yi métti, togg bi métti, marché bi métti. Amaana nit ñi, man jàpp naa ne que loolu la ñuy denc ci seen biir xol yi, ba ku laal seen doom ñu explosé, ba ku laal seen doom ñu pétard explosé, waxaale la leen métti yëpp. Man loolu laa ko jàpp en fait, dëkkin wu métti wi nga xamante ne si dëkk nañu ko ak condition de vie yu métti yi nga xamante ne si ñu ngi koy daj. Man loolu laa ko teg sincèrement. Man jàpp naa ne que loolu la moo tax tey ji koo ci laal rek mu daal di explosé. Ak le fait que aussi tamit nit ñi dëkkee ak seen borom kër yi duñu am peut-être seen intimité wala nangam ak sangam, xëy na yooyu noonu yëpp daf leen di métti, moo tax boo laalee seen doom rek ñu ni tey la ñuy dee. Li ci mënti am daal mooy nit foo dëkk da ngay mën di adapté wu. Boo dëkkee këru famille, da ngay jël sa ay doom nga tëj sa ay néeg, bu dee benn néeg nga am, bu dee ñaari néeg nga am, nga tëj leen fa, nga jéem leen a yar à ta manière, nga maanu ci ay doomi jàmm. Parce que li ma wax ca njëlbeel ga rek, li ma wax ca njëlbeel ga rek moo ci am. Doom ku ci yor benn, rawatina nga yor ñaar nag ba ñett, doy nañ la soxla, doy nañ la problème, doy nañ la kaas, doy nañ la looy wax, doy nañ la looy def, doy nañ la xëy ak wàcc ak gont, n'est-ce pas? Doo tal njabootu keneen. Waaye bëgg jël sab njaboot denc ci buruk, jël njabootu jàmbur rek sab sab sab, wala nga jël sa njaboot ak njabootu jàmbur bëgg a boole, loolu mënul nekk. Benn taat mënta war fukki mbaam, mënoo jël xale yépp nga yarandoo leen. Amaana la ngay def neexul seen yaay, amaana la ngay def neexul seen papa, kon bal njabootu jàmbur. Daf ci am ñoo xamante ne si noonu laa leen mën a tuddee, genre mère Teresa yooyu lañ. Fu ñu fekk njabootu jàmbur ne dañuy jubbanti, fu ñu fekk ne dañuy yemale, naan diw ak sama njaboot laa yemale, diw ak lii, diw ak diw ak laa. Am na papa, am na yaay, bàyyi ko nga sekk ak ñoom jàmm tey rafetal. Defal sa doom nga correction ci moom. Looy def, def ko ci sa doom. Looy wax, wax ko sa doom. Sa doom nga ko sañ a wax parce que yaa ko sukk jur, te ni nga bëgg mu mel noonu lay mel. Kon nañu yem ci li nga xamante ne si mooy xale yi di suñu ay doom, te bàyyi ñi nga xamante ne si rek ñooy ay doomi jàmbur, parce que li ma leen wax sànq rek, amaana doomi jàmbur mën nga koo laal te du neex ndeyam, fekk na ndeyam am na ay problème yu baree bari. Bu ko defee moom lan lay def? Daf la koy daal di sippi, daal di ne ko yow mi sa jëmm yaa bëgg a def lii doomam, yaa def laa, yaa def lële. Ba pare xale yi tamit des fois dañ ci am ay jikko yu sew yu naa fekk yoo xamante ne si xale yi mën a nettali. Danga leen di laal laal su ndaw, ñu dem garaawal ne tanta diw moo ma def lii wala papa diw moo ma def lii. Bu ko defee dem jàmb ñoom tamit wax a wax a wax, bu ko defee seen xolu yaay yi daal di jug, nga yaakaar ne que dañu maltraité sa doom, or que dañu ko doon corriger. Xale bi si jëmam moo garaawal affaire yi. Bu ko defee nga jug dal ci kaw nit, fekk na du lool. Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, mbokk internet yi. Aïcha, maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp. Ousmane Baro, ziar naa ko bu wér a wér. Wiski Mame Marie Faye depuis Maroc. Matar Cissé aussi maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Cissé Cissé bi Dieng Ali Saliou Silla maa ngi koy ziar bu baax a baax. Fatou Pape Modou Yili Fall maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Aminata Simbaw xaritu Kanasatu, ziar naa ko. Kër Basine moom it xaritu Kanasatu la, macha Allah, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Mouhamad Diagana ziar naa ko bu wér a wér, macha Allah. Matar maa ngi koy ziar bu wér a wér, je pense que ni tuddoon naa ko. Mame Marie depuis Maroc maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire ci actualité Kawtef, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen wax rek ngeen bàyyil ma seen commentaire ci li nga xamante ne si mooy Kawtef bi. Boo ko defee ngeen wax ma ci lu ngeen xamante ne si moom ngeen xalaat wala lu ngeen ci mës a dund rek comme expérience, parce que daal ku ci nekk ci ñun rek, je pense que ni nekk nga këru famille wala nekkoon nga ci këru famille, xam nga ci ay expérience yoo xamante ne ci sa ay doomi mag lañ, ci sa ay doomi Magi jëkkër lañ wala yoo xamante ne si daal seen waajur daawuñ nangu ku leen dóor, daawuñ nangu ku leen xool, daawuñ nangu ku leen def yenn yi. Te à la fin aussi tamit ay coow kese lay mujj. À la fin yëf yi ci ay musiba kese lay mujj, parce que xale bi danaan noo laal na ma, noo def na ma lii, noo dugg na fii, noo génn na fii. Këru famille ku ne xam nga ni que ay tension du ci ñàkk, ay problème du ci ñàkk, mais nag Yàlla na suñu borom dolli jàmm, suñu borom dolli sutura rek ba kër yi di neex, xol yi di neex. Bu ko defee ñuy mën di muñalante, bu ko defee xale yi aussi tamit ñu bàyyi ñu leen di corriger, parce que xale bu ñu ko corriger wul du am éducation de base, te xale bu raté éducation de base am daanaka addunaam la raté mën naa ne, parce que éducation de base savoir vivre ngi ci, ah retenue mu ngi ci, leneen ak leneen yu bare bari yoo xamante ne si ci ay xeetu lu baax la, lu am solo la ci doomu aadama rek mu ngi ci biir éducation de base. Kon Yàlla na ko suñu borom may ko suñu ay njaboot ak njabootu ñi nga xamante ne si ñoom lañ dëkkal, parce que bu ñu sañoon suñu njaboot nu ñu mel, njabootu jàmbur yi noonu la ñu mel. Ay ca maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité Kawtef rek, di ziar Kanasatu ak Debbo ñoo nekkoon ci équipe technique bi, di ziar le DG Seylater bu baax a baax, di leen ziar yéen ñëpp mbokk internet yi, ñu joxante dig daje rek ba suba incha allah rabbi ci yeneen actualité Kawtef. Ay ca bonne suite de programme sur Thiès Info International, ba suba incha allah rabbi.